Moom Thiat, borom Ngoyane. Donc loolu rek, ça veut tout dire. Dañ koy bàyyi rek mu wax ñu rek moom la ko woyloo. Daf si am solo parce que tamit xëy na am na ñu koy seetaan te xamuñu ko, mais mooy borom live yi également, macha Allah, mi ngi joué lu bari. Thiat, lan moo la woyloo?
Waaw, yaakaar naa li ma woyloo mooy dama nekkoon benn nekk jaaykatu fëgg jaay. Tout près fii marché samedi.
marché Marché samedi bi.
Waaw, marché samedi bi, xam nga. Nekk benn ndaw boo xamante ni dafa jógee Saloum, ñëw fii Dakar di daan doole, ànd ak sama doom ndey Baara. Ñi daan doole di jaay fëgg jaay. Ba ñuy jaay fëgg jaay nag, au lieu que fëgg jaay, xam nga dañ koy jaay, duñ ko jaayee loxoy kese. Dañ koy jaay ñii di taasu, ñii di wéy lu leen neex. Man comme que Saloum laa jógee te Saloum laa dëkk te am nañ culture. Culture boo xamante ni muy ngoyaan. Nga xam ne ñëpp a ko bëgg. Léegi ma si marketing sama fëgg jaay bi. Loolu moo indi woy bi nag.
Si marketing boobu lay ñëw. Yow ñi taasu, ñi tàccu, am na ñu koy defee. Yow nga si marketing. Lan mën nga ñu may si lan nga doon, lan nga daan wax?
Waaw, bi ma njëkkee woy, dama sama benn client moo ñëwoon di jënd. Léegi ñu ngi marketing, man ak Baara ñu ngi woy. Maanaam bu ko yóbbu li nga yore moomu loo ko sa dangañ dangañ.
Bu ko yóbbu li nga yore moomu loo ko sa dangañ dangañ.
Bu ko yóbbu li nga yore moomu loo ko sa dangañ dangañ.
Bu ko yóbbu li nga yore moomu loo ko sa dangañ dangañ.
Jël xol bi, jël xaalis bi, jël coow li.
Yaay teg ko fi.
Woy naa la cay ngoyaan, duñ la faate sa dangañ dangañ.
Bu ko yóbbu li nga yore moomu loo ko sa dangañ dangañ.
Yoo xale bu bëggee gudd fan.
Sa dangañ dangañ.
Yoo xale bu bëggee gudd fan.
Sa dangañ dangañ.
Day toppi ndigal bàyyi tere yee sa dangañ dangañ.
Bu ko yóbbu li nga yore moomu loo ko sa dangañ dangañ.
Yoo fagi jaabi meece laay.
Sa dangañ dangañ.
Yoo fagi jaabi meece laay.
Sa dangañ dangañ.
Yoo jaay ndomi meece laay.
Sa dangañ dangañ.
Askan bi nga bokk du la tax a jaay sa ngor gi sa dangañ dangañ.
Bu ko yóbbu li nga yore moomu loo ko sa dangañ dangañ.
Yoo fagi jaabi meece laay.
Sa dangañ dangañ.
Yaay juddu dafa foor.
Sa dangañ.
Dina dafa foor.
Sa dangañ.
Ngor dafa foor.
Sa dangañ.
Sa yaay dafa sonnoon.
Sa dangañ.
Sa baay dafa sonnoon.
Sa dangañ.
Sa yaay dafa sonnoon.
Sa dangañ.
Boole nag ak neexal.
Sa dangañ.
Nga bëgg maxu mu bëgg laay.
Sa
Nga bëgg maxu mu bëgg laay.
Sa dangañ.
Xool nga li nga tànnoon.
Sa dangañ dangañ.
Gisal li nga tànnoon.
Sa dangañ.
Waaye xale yaa ngi doon koo bëgg mu bëgg laay.
Sa dangañ.
Matu jëkkër matu far.
Sa dangañ.
Matu jëkkër matu far.
Sa dangañ dangañ.
Koo nomm mu nangu.
Sa dangañ dangañ.
Koo jël mu sëy.
Sa dangañ dangañ.
Ay jëlal yóbbu li nga yore yaa ko moomoo sa dangañ dangañ.
Ndeysaan. Loolu kay Gisante kooku mooy Thiat borom Ngoyaan.
Kii teral na la, ah. Macha Allah.
Su ma déggee baat bi tamit am na lu mu ñuy jox Si ay ndaanaan.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Khady Mboup. Tey Ndeye Seck Ndamé Lo.
Ndeysaan.
Ki nga xam moom mooy ndeysaan, bare nañu. Da nga leen doon déglu, da nga daan way avant, parce que tamit lii du mënul nekk hasard, mënul tëb rek way.
Dëgg la, waaw, parce que li ma la wax rek, affaire yi moom comme Saalum Saalum moom musique am mooy ngoyaan.
Mooy ngoyaan.
Waaw, déglu ngoyaan moom képp ki Saalum Saalum da nga koy def. Ndax loolu mooy suñu musique ñun. Ñun Saalum Saalum yi. Dama loon déglu ay musique Mama Ndeye Diouf. Dama loon déglu tamit Khady Mboup ak maire yi. Mama Codou Dieng, ñoom ñëpp dama leen doon déglu. Mais bi ma ñëwee ba fii nag, nga xamante nii nag fii moom liggéey moo fi am te ku nekk da ngay xool noo tojee sa bopp janax yow.
Janax,
Waaw, léegi ma jël ngoyaan gi nag. Ñi nekk di ko marketing suñ fëgg jaay bi. Foofu daal la ñuy dabee.
Mais loolu am na lu mu yokk si njaay mi. Client
Waaw, maa ngi si nuyu jabaru général Bey, madame Bey. Nga xamante ni moom da doon bàyyi këram.
Ndeysaan.
Di ñëw ba suñ place Rien que pour rek ñëw di déglu si ngoyaan.
Rien que pour loolu.
Te bu ñëwee yenn saa yi da ngay da lay leer na li muy jënd nii bëgg ko.
Ndeysaan.
Mais da koy jënd pour amour, pour jàppale ma, pour nga kii.
Jàppale la.
Client yi ñu ci bëri dañuy ñëw nañ yéen du ngeen dem ngeen wëyi, ñun mosuñoo xalaat, man ak Baar mosuñoo xalaat ne dana nekk fii di wëy sax.
Ndeysaan.
Parce que si duñ nekkuñ ci ay famille yoo xamante ni dañuy wëy wala ne xam nga.
Léegi nag kañ ngeen commencé ni ngeen ni non non, lii nag kon comme gars yi ñu ngi ciy forcé, dañ ko def, parce que man xam naa ni li ngay def ay live bare na.
Dëgg la.
Li ngay woote bare na, macha Allah.
Dëgg la, ndeysaan.
Fan nga toll si liggéey boobu ak kañ nga commencé daal nga ni non, lii nag war nañ si mën a xuus?
Man daal damaa toog benn jour rek, benn waay kii ma woo ma na ma kay xool sa bopp si internet bi. Fekk benn site moo ko dugal sin benn vidéo bi mu loon woy nii. Dugal ko rek, ma damaa tiit.
Nga gis nombre de vues yi.
Boobu gis nombre de vues, maa ngi ak Baara, ma ne ko Baara kay xool. Tey rek lañ ñu suñu waajur yi di ñu rey.
Ndeysaan, da nga doon làqatu.
Te dañ doon làqatu. Waaye mais dañ ko demoon pour jaay, ma ne ko tey rek la ñu affaire mu tiit. Léegi kooku mu jël sama numéro bi dugal ko si kii bi.
Ñu lay woo.
Ñi may wooyee fu nekk, damay toog ba 4 heures du matin.
Ngay woote.
Gars yi di ma woo. May tiit tiit boo xam lu ma mos a gis. Après gars yi di woote. Après Sitor Ndour si la ma njëkk a woowee. Maa ngi koy nuyu bu baax, sama tonton boobu mu nekk France, na ma booy, ma ne ko ah, mu ne ma gis naa li ngay def rafet na trop, dama la bëgg a jàppale te Yàlla tax. Te gis naa ne ñu bëri ci Sénégal yi ñu ngi koy bëgg, parce que fii ku fi dugal dara rek da ngay gis ne ñëpp dañ lay xas wala ñuy saaga. Mu ne ma waaye yow liir naa commentaire yi, gisuma.
Macha Allah.
Macha Allah daal, te loolu Yàlla moo ñu ko jagle, macha Allah, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax.
Amagoo single def, génnegoo single?
Am naa single bii, génne naa ko sa dangañ dangañ bii nii.
Dangañ dangañ bi. Waaw. Boobu rek nga génne?
Non, génne naa Tey nga taal sa reer bi. ak Waaw, génn naa tamit Buura man ci réew ak Clayton.
Tey nga taal. Kon album bi daal moo des.
Album bi Waaw, jàppale bi moo des fi mu nekk nii.
jàppale bi. Gis naa dina ñëw léegi si beneen air. Mais gis naa ngay def tournée lu bari tamit. Gambie.
Waaw.
Gëjoo fa defe naa.
Non, non. Non.
Parce que am na sa loo mas a am programme rek yónnee nga moo ko.
Dëgg la, wallaay.
Donc maa ngi koy bu baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yooyu yëpp ñan ñoo la yóbbu Gambie? Ndax Saalum ba nga dëkk tamit, maanaam Kaolack wala est-ce que yooyu tamit jot nga fay jouer ak yooyu?
Waaw, maa ngi joué Gambie. Lu ma yóbbu Gambie, comme li ma ko waxee rek, dama bëri, macha Allah, Yàlla daf ma jagle ay fans yoo xamante ni dañoo nekk États-Unis ak Angleterre ak Germany, muy Allemagne. Ñooñ ñoo ma yóbbu Gambie. Ku ci gën a ki ma fa njëkk a yóbbu muy Mati Diouf. Nga xam ne daf maa créer fans club bu mag, boo xamante ni nekkutul fans club, mais dafa nekk benn association boo xamante ni man maay njiit li, mu ngi Gambie.
Macha Allah.
Mu ngi Gambie. Chaque année dañ may yóbbu plus que ak ñeneen ak ñeneen. Kooku maa ngi koy nuyu, di nuyuwaale waa fans club bi yëpp. Ñoom Fatima Thiam, Fatou Sané ak Boura, waa kër gi yëpp, Mati Diouf, su ma limee rek dinaa jum. Ñoom Aïssa Fall, Yam Ndaw, ñoom ñëpp maa ngi leen ñuy ziar bu baax.
Gambie googu maa ngi fay nuyu nag Ibrahima, ñu koy wax Maxu, DJ Maxu, ñu koy jox cër ju mat sëkk. Idia Bazin maa ngi koy béggee foofu si HLM Guy gi. Ak képp nga xam yaa ngi seetaan rek, madame Dembélé, merci beaucoup, di kontaan si képp nga xam ne rek yaa ngi foofu si Tëngéej, di ñu bàyyi xel. Ñu bàyyi la si ñaareel air bi, lan nga ñuy mayaat?
Déggum réew, déggum walam réew, général Assane Bey sama waaji nende mayu koy suma ñibbee na yàqoo ji dooy sa waay du ñee sa waay moro.
Déggum réew.
Ndeysaan.
Déggu wala réew, général be.
Ndeysaan.
Neen day mayow koy.
Waaw waaw.
Su ma ñibbee na yàqoo juddooy.
Ah.
Sa waay du ñee sa waay moroom.
Ni lee la ceeboy melooy général. Mbaa bu bët see bee général. Ndox may baawaan. Ni lee la ceeboy melooy général Assane Bey. Mbaa bu bët see bee général. Ndox may baawaan.
Déggum réew, déggu wala réew, séeri madame Bey.
Ndeysaan.
Neen day mayow koy.
Waaw.
Su ma ñibbee ne yàqoo juddooy. Sa waay du ñee sa waay moroom.
Buura man ci réew. Doomi buura man ci réew général Bey. Ku weddi seet layoo bi jeex. Su Màggee ate leen. Général bey sa yaay la yoon daa jeeg ji bàyyi na leen.
Cey loolu. Voilà, mi ngi noonu. Kooku donc moom mooy Thiat borom Ngoyane, une très belle voix, macha Allah. Thiat, marché bi neex na. Marché bi neex na.
Mais ma ko bëggoon naa xam naka ngeen mujjee ak njaay mi, yéen a ngi ci toujours wala?
Waaw, njaay mi ñu ngi fi toujours ba léegi, ñu ngi jaay fa ngi jaay, waaw.
D'accord.
Boo ñëwee, ki moom moo samp côté Nu mu tuddati, marché Zinc.
Baara.
Man maa ngi diggante fii Castor ak Kër Massar.
D'accord.
Waaw, ak Parcelles.
Macha Allah.
Man ci li ma bëggoon laaj rek, est-ce que da ngeen ne tëgg ay programme, maanaam ay xew ak yu ni mel, ndax dañuy faral nag di gis jeunes yu mel ni ñoom dañ leen di invité ci xew yi wala sax ñoom ñooy diriger ambiance su xew yi?
Waaw, ñun dañuy tëgg programme yëpp, macha Allah. Dañuy dem ci xew yi, ngénte yi ak jàkkaarloo yi ak même anniversaire yi ak fuddan yeeg yëpp dañ koy toj. Suñ numéro manager, boo bëggee mën naa lañ ko jox, képp ku ko soxla.
Waaw.
Mu woote ko, incha Allah. Après lépp lu Yàlla la ñuy def bu soobee Yàlla. Xam naa bàyyi ma joxe numéro bi.
Joxe ko.
77 987 34 77. 77 987 34 77 mooy numéro bi.
D'accord.
Est-ce que pare nga également? C'est vrai que ni am nga ñetti single. Ndax tey jii ku la fëggoon pour def album, c'est vrai que album yi sax nag léegi jaay bi demeewul noonu. Mais tamit identité la. Ndax pare nga pour loolu?
Waaw, pare nañ ko bu baax a baax a baax. Pare nañ pour génn album parce que texte yaa ngi fi. Mais jàppale bi, xam nga ndaw bi doog a door. Foog mu laaj ñi nga xamante ni ñoo koy jàppale. Nga xamante ni dina mën a wéyal liggéey artiste bi, parce que maa ngi woo waa Saloum yëpp. Parce que dama ñëw porté wu pour yóbbu ngoyaan gi foo xamante ni international. Ndax ngoyaan ñëpp ko bëgg. Ngoyaan amul sëriñ, amul, ñëpp a bëgg ngoyaan. Parce que mooy musique boo xamante ni Dafay dawloo yaram.
day dawloo yaram. Loo am joxe ko.
Waaw, ngoyaan nopp gar mi rek koy dégg nag. Waaw, di woo waa Saloum yëpp pour ñu ñëw jàppale seen doom yi, pour ñu mën a yeggali seen liggéey. Am nañ ay textes yu bëri.
Voilà, foofu laa bëgg ñëw si textes yi. Si mbind mi, lu lay jox la yow, looy inspiré wu la wala naka lay demee say bind ak yan texte ngay aborder?
Waaw, ok, mbind yi ñun dañuy bind, man ak Baar dañuy toog rek sentir dara rek, ñuy woy ko, après continuer ko.
D'accord.
Am na ay mag ñi nga xamante nii nag ñu ngi ci suñ ginnaaw.
Di leen jox.
Bindal, di ñuy jox. Comme bu seen men boo yeboo di muñ, duñ la fayee lu baax. Li nga daj ci moom kenn gërëmu laay. Yaa ko xettali, yaa dul ko dépense. Ay mbokkam di xas, ay noonam di ree. Kuy def lu baax bi laay na Yàlla tax. Na jikko ngor kóllëre dara desatu fi. Bi ma lay solal, bi ma lay sigil, bi ma lay teral, waaye jëratu koy. Way jëlal jëlal, billaay matatu ko. Yow amoo liggéey, yow amoo alal, jox ma say kayit, confiance ma gëm. Siri bi nga jeekoo danga may fawee. Gel nga nopp doxi bari xarit, doo ma laaj xalaat sans jikko. Lu ne nga mer téléphone bari ko tam, wax ma lu ma def man maa ñàkk saas. Gars yi bu leen ko sàcc nag de.
Voilà, parce que génne ko, bu leen ko jël. Fii la ko defee.
Waaw.
Ku ko jël tamit dina la topp si yoon.
Waaw.
Parce que dafa solo.
Ko ba pare.
Yàgg na.
Xam nga gars yi moom mooy loolu.
Yàgg na. Donc lan ngay faral di jouer yow? Maanaam ñi nekk sa ginnaaw. Leket la, ay sabar la, tama.
Waaw.
Sa lan moo composé?
Sama instrument yi, xalam moo ci jiitu.
Moo si jiitu.
Ak leket. Waaw, ndax ku ne ngoyaan na xalam.
Xalam.
Waaw, xalam moo ci jiitu. Ak leket ak paan, comme ni ko mag ñi Waaw, parce que bu njëkk ba ngoyaan amutoon ay clavier, amutoon, mais pour nga jamono buñ toll nii, pour nga jeunesse bi.
doon defee. Loolu la laaj.
Loolu la laaj. Waaw, damay def xalam. Damay def leket. Damay def paan.
Yo dolli si.
Waaw, dolli ci Ah, ak ñaari percu kese.
clavier. Ñaari percu.
Waaw, ñaari percu ak tama nag.
Ak tama gi.
Tama gu.
Waaw, si la bokk.
Taxaw. Loolu mooy sama kii bi quoi. Mais bu ñu demee ba nga xamante nii, comme ay spectacle yu mag yi, loolu la ñuy teg. Mais bu ñu demee yi nga xamante yem yeeg yooyu noonu, dañuy préférer def xalam ak leket ak kii nii, ak paan.
ni yem yi ngeen Ak paan. Donc tey jii Yaa ngi joué fu ne. Yaa ngi def ay soirée ñu lay fekk ci. Fan nga dëkkee ni si Dakar?
Waaw, maa ngi dëkk léegi Apex.
Apex.
Apex laa dëkk, di nuyu Omar Apex. Di nuyu sama soxna Awa. Di nuyu Mbaay borom fauteuil yi rafet yi nekk Apex, maa ngi lay nuyu. Omar Lamp nag, képp ku bëgg lamp, moom moo la koy jaay. Lii Mara Couture, sama téer bi.
Moo la ko jox.
Waaw, moo ma koy newal di ma sañsel ak Alima sa xarit. Maa ngi koy nuyu bu baax.
Maa ngi koy jaajëfal.
Sant Yàlla Couture, nga xam ne moom dafa dee ci télé bi moom.
Waaw, moom Walfadjri rek. Alima ñu ngi koy jaajëfal.
Fatick la bokk.
Kontaan si moom bu baax a baax a baax. Mariam Dembélé également mu koy jaajëfal, moom tam mi ngi ñuy suivre.
Baara.
Lu leen boole?
Yàgg na de. Depuis ñu ànd. Moo ma jiitu Dakar, mais bi ma ñëwee, ki ñu doon liggéeyloo, daf ma jël na ma dal ànd ak Caat.
D'accord.
Waaw. Depuis booba léegi tamit ñu ngi ànd, dara yàqul suñu diggante. Bon, ñaar bu ñuy ànd nag danay am yenn saa yi.
Du ñàkk.
Ñuy kii, mais daf may comprendre lu bëri. Waaw, may comprendre lu bëri, doon sama mag, doon sama xarit.
Macha Allah.
Ah, jiitu ma ci yëf yi. Bu ma mënee woy.
Moom tamit Li ko dugal si waay bi, moom moo la si dugal rek de yow tamit.
Waaw, moom moo ma formé.
Moo la formé.
Waaw.
Xam naa moo la ne booy ñëwal.
Jàpp ma temps.
Marché bi neex na, ñëwal di waaw.
Dama nekkoon nit ku am kersa, mais loolu da ko dindi ci man.
Da ko dindi si yow.
Waaw, na ma boo bëggee kii amul rus. Après sampal nga kii nii. Dindi ci man loolu. Daf na liggéey rek mooy dëgg. Te moom la gëm. Chaque jour bu xëyee, même bu ñu amul programme, bu ñu fi bàyyeekoo nii, dañuy xëy dem liggéey. Waaw, xaaruñ programme. Moo tax dañuy suñ benn tëggkat tama, loolu la ñuy wax bu ñu demee si xew nii ñii xëccoo, daf naan la maire. Waaw, mu ne la ñun dañu am liggéey.
Waaw, bokkul.
Ñun bu ñu fi bàyyeekoo dañuy dem liggéey, yaakaaruñ fii rek. Liggéey mooy dëgg. Ndaw yi yëpp ñu ngi leen di ñaax ñu liggéey. Ba pare di woo en même temps di woo senis bi ñu dem liggéey. Mais di woo autorités yi pour ñu jàppale ñu, ndax ñu ngi commencé bëgg yàgg ci aar bi. Bon, wàññi nañ benn côté bi pour liggéey, pour soutenir si Soutenir ci musique bi pour évoluer jëm kanam.
suñu parents yi.
Waaw, parce que xaaru leen Déjà li ngeen di am, yéen a ngi koy def si musique bi pour exister.
Mais bu amul jàppale.
Pour gars yi xam leen.
Waaw, bu amul jàppale day métti.
Dafay gën a yomb.
Day am guddi yoo xamante ni day tar.
Day tar.
Day métti. Il fallait que ñu Saalum Saalum yi tamit ñëw ak autorité yoo xamante ni mën nañu jàppale, ñu ngi leen di tàllal loxo.
Fan ngeen toll ak ñi nga xamante ji comme seen yaay yooyu ñi nga xam ñoom ñooy def goyaan fii? Ndax am na ñoo ngeen si miin wala ñu ngeen di dem tey ñu am programme ngeen dem ba fu, wala yéen ngeen am programme wala sax ngeen def ak ñoom benn kii, est-ce que yéen a ngi xalaat loolu?
Waaw, ñu ngi koy xalaat bu baax a baax, ndax mos naa dem, damay dem soirée souvent Xadi Mbuub.
Wala mi ngi am? Xadi Mbuub.
Waaw, sama yaay ju baax, maa ngi koy nuyu, di nuyu ñoom Amet, ñoom Talla Waly Faye, ñi nga xamante ni ñoom ñooy tëggkatam, ñooy samay gaañ leen.
Koy nuyu bu baax a baax a baax. Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu. Même maman Ndeye Diouf, nit ku baax la.
Ku baax la.
Nit ku baax a baax la.
Fallou.
Suñu yaay bu ñu gisee dem naa ma caat na ngeen def, mbaa yéen si mbaa yéen a ngi góorgóorlu. Ma ne ko waa maman ñu ngi góorgóorlu. Mun a góorgóorlu leen de, fi ngeen teg seen tànk foofu la.
La ñëpp xaj nañ si.
Waaw, te fii aar bi la, kenn moomu ko, góorgóorlu leen.
Ndeysaan.
Parce que ñoom ñooy suñu yaay. Parce que ñoom ñoo ñu xajal. Ndax buñ ko yaatulutoon rek du yaatu. Ak ñu mel ni ñu mel ni mama Kodou Dieng.
Lu ngeen di tëjee? Kodou Dieng.
Ak mama kii Zara. Zara, ñoom ñëpp suñu waay leen, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Ñoom buñ ñu gisee sax dañ naan may yéen samay fans ngeen. Billaahi wal kitaab, barki Alxuraan.
Ndeysaan, ndeysaan. Kon nag yokkal góorgóorlu bu baax a baax a baax. Lan ngeen di tëjee, lu ban air ngeen ñu may bala ngeen di tàggoo?
Waaw. Iyo burama ci réew.
Waaw waaw.
Burama ci réew.
Jëlal.
Ne ku dee du tàng war a mbaame ko may batale.
Yoo ko may bataleel.
Ndeysaan.
Yaay ko may bataleel.
Waaw waaw.
Yegu dee du tàng war a mbaame ko may bataleel.
Iyo burama ci réew.
Wayal,
Di jama ko yow gaña ngaay.
Waaw waaw.
Di jama ko yow gaña ngaay.
Ndeysaan.
Ne ku dee du tàng war a mbaame ko may batale.
Yoo burama si réew. Yaay burama si réew.
Ndeysaan.
Yegu dee du tàng war a mbaam burama si réew.
Iyo ani Salma.
Wayal,
ni Salma dundalooy.
Ndeysaan.
Man yow la bëgg ci sama xol bee ko may batale.
Yoo ani Salma.
Ndeysaan.
Ni Salma gañe ngaay.
Fatima.
Ndeysaan.
Yegu dee du tàng war a mbaame ko may batale.
Iyo Ani Fatima yi.
Wayal, wayal.
Tàccu leen mu neex.
Wayal.
Ni Fatima dundalooy. Ne ku dee du tànga war a mbaame ko may batale.
Yoo, ko may batale.
Ndeysaan
waay. Ko may batale.
Ndeysaan.
Yoo, ku dee du tànga war a mbaame ko may batale.
Aliou Sow.
Sow Pullo Ardo gañe ngaay.
Waaw, waaw.
Ni Alino gañe ngaay.
Waaw, waaw.
Alin Sow yow gañe ngaay.
Ndeysaan.
Bilaay na guddee du tànga war a mbaame ko may batale.
Yoo, ko may batale.
Ndeysaan.
Yaay ko may batale.
Gomis.
Yoo, ku dee du tànga war a mbaame ko may batale.
Iyo, ana Gomis kaay.
Wayal, wayal.
Tàccu leen mu neex.
Ndeysaan.
Alsano gañe ngaay.
Waaw, waaw.
Ne ku dee du tànga war a mbaame ko may batale.
Yoo, ana Gomis kaay.
Waaw, waaw.
Journaliste sportif.
Waaw, waaw.
Ana Gomis yaay.
Ndeysaan.
Yow yaa fi champion d'Afrique, yow Gomis oo.
Iyo, ana Gomis kaay.
Jëlal, jëlal.
Ana Gomis kaay.
Waaw, waaw.
Ni champion dundalooy.
Penda Diallo Gueye.
Champion yow dundalooy.
Penda Diallo Gueye.
Ne ku dee du tànga war a mbaame ko may batale.
Yoo, Walf gañe naay.
Ndeysaan.
Walf gañe naay.
Penda Diallo Gueye.
Waaw, waaw.
Yow ku dee du tànga war a mbaame ko may batale.
Iyo, ana Penda kaay. Jallo jeere gañe ngaay.
Ndeysaan.
Jallo jeere gañe ngaay.
Waaw, waaw.
Man yow la bëgg ci sama xol bee ko may batale.
Yoo, ko may batale.
Déggal loolu.
Yaay ko may batale.
Waaw, waaw.
Yow ku dee du tax nga war a mbaame ko may batale.
Ndeysaan.
Bilaay guddee du tax nga war mbaame ko may batale.
Ay waani ku dee du tax nga war a mbaam ko may batale.
Yo, ana Cheikh Loum.
Jëlal, jëlal.
Ana Cheikh Loum.
Lonkaan.
Loum ñant ko lii kaay. Ana Cheikh Loum. Sama doomu baay.
Jëlal, jëlal.
Ana Cheikh Loum.
Lonkaan.
Guddee du tax nga war mbaam ko may batale.
Jërëjëf, jërëjëf Thiat, jërëjëf, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax. Defe naa ne amati na solo. Ñu ngi leen di bàyyi rek ngeen tàggoo, tàggoo bu dul tàggoo. Waxtu bi moo ñu xocc.
Waa, di tàggoo di wax ne maa ngi nuyu sama xarit bi nga xamante ni mooy Babacar.
Babacar, ñu ngi lay jaajëfal.
Daf la bëggoon defaral benn surprise.
Ndeysaan.
Surprise bu mag boo xamante ni dama ko wax rek mun a dafa am yéene.
Ndeysaan.
Defar la ko.
Ndeysaan.
Mais dafa xaw a retard.
Dëgg la.
Dina la ko ñëw ba fii indi la ko si Numéro am day defar ay affaire yu garaaw.
Incha Allah, bu soobee Yàlla.
Numéro am 77 la 391 5 380 339 15 56. 339 15 56. Babacar di ndaw boo xamante ni ku macha Allah, kuy jàmbaar la, kuy mën a liggéey, macha Allah.
Macha Allah, su ko indi rek incha Allah dinañu gën a waxtaan si loolu.
Waaw, incha Allah.
Gën ko vraiment maanaam defal promotion parce que tamit nit loolu rek la.
Dëgg la.
Kontaan nañu si yow bu baax a baax. Waaw.
Waaw, ñu ngi tàggatoo. Di nuyu waa Gambie. Xam nga Gambie moom fa la
Waaw, seen yëf la.
Seen base. Gambie mooy seen base.
Madame Sall may mun a jiba mi nga xamante ni moo jaar si yére bi.
Macha Allah.
Mais 16 ans couture Matar Doumbouya moo ko
Moo fi moo la ñawal.
Macha Allah.
Waaw, madame Sall, maa ngi lay wax ne sama yére julli gi maa ngi koy xaar.
Ndeysaan.
Ah, madame Bey, séeri colonel Bey, suñu xarit boobu nga xamante ni li kiy wax si Ndey Diouf, loolu la madame Bey nekkee ak ñun. Ndey Diouf fu mu ñu fekk daf ñuy ñaax. Ndey Diouf mu sëñ Fall, maa ngi lay nuyu.
Ndeysaan.
Di ñu may xaalis bëri, yëkkati xaalisam may ñu. Moom day def loolu. Di nuyu waa Walf yëpp, di nuyu Cheikh Ahmed Tidiane Gomis mi nga xamante ni mooy champion d'Afrique.
Maa la
Dama koy suivre lu bëri, xam nga man journaliste sportif bu ndaw laa, moom damay dugg ci ay TikTok am ay Déglu bu baax, am na solo bu baax.
Di ko xool. Ndeysaan.
Surtout maa ngi jàpp wax bi mu waxoon ne avant ñu dem Coupe d'Afrique, mu ne Aliou Cissé bu bëggee jël Coupe d'Afrique na jiital Sadio Mané. Ñu bëri critique ko.
Ko waxee.
Nee na Aliou Cissé bu bëggee jël Coupe d'Afrique na jiital Sadio Mané. Ñu bëri weddi ko nag.
Salma day topp.
Ñii di ko xas, di ko ŋaañ, ma ne leen lu am sens la wax.
Di ko vaara.
Ndax leader dafa baax ci équipe.
Absolument.
Ahmed Tidiane, ñu ngi lay wax.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jërëjëf Thiat, merci.
Waaw, maa ngi kontaan bu baax si dalal bi, macha Allah. Walf moom fii suñ kër la.
Ñoo ko bokk. Dëgg la.
Ndax fii moom mooy comme ni ko borom kër gi di ko waxee rek, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk leeram.
La voix des sans voix.
Taaf ñu ci barkeem.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Waaw, di kontaan bu baax a baax a baax.
Amiin.
Fii moom suñ kër la, ndax Yaakaar naa miin nañ fi bu baax a baax si ñoom Sa Ndiogou ak ñëpp. Waaw, di nuyu waa Saloum yëpp, di nuyu sama soxna, waa sama waa kër, di nuyu waa Gambie comme ni ko Baar waxee. Suñu limee rek dañuy jum. Di nuyu nag Mara Couture. Mara Couture, numéro am 77 la, 914 24 03, moo may sañsel di ma def yu baax yi. Kontaan naa bu baax, Salma ak Fatima.
Jërëjëf, yaa ñàkk ki ñaan rek. Defe naa loolu am na solo. Toog si plateau di jaajëfal ji lay jàppale def si am solo. Merci beaucoup Salma. Beneen mercredi rek incha Allah. Donc ñuy souhaiter gars yi une très bonne fête. Je ne sais pas est-ce que beneen semaine bi dañuy def petit déj ou pas, mais en tout cas ñu ngi leen di jaajëfal et lii ñëw si petit déj mooy daax incha Allah. Le meilleur reste à venir.
Le meilleur reste à venir certainement. Gomis a gagné fashion dinañu ci andi ay leeral.
Di nuyu tamit Babacar, waa Babacar Seck, Seck styliste, moom tamit moom ndeysaan lu ma sol daanaka moom moo ko ñëw. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di kontaan si Eliassine Cissé. Touba Darou Khoudoss.
Si sama sœur boobu lii ka.